Asalaamaaleykum mbokki Sénégal ak mbokki bitim réew. Man seen doomu ndey pasteur Ahmed Fall, doomu Sénégal, maa leen di nuyu ku ci nekk ci turam ak santam, di leen dalal ci seen émission Kàddu gu sell gi. Di ñaan sunu boroom lépp loo xam ne wax nañ ko fii, yëkkati nañ ko fii, mu doon yiw, yërmande ak yool ci yéen ñi nga xam ne yéen a ngi ñuy seetaan di ñu déglu. Tey jii nag sunu émission dama ci am gan bu ma dalal, muy sama doomu ndey, muy sama naataango, ñu koy wax pasteur Balla Konaté. Ma bàyyi pasteur Balla mu nuyonteeg mbokku Sénégal ak mbokki bitim réew.
Jërëjëf pasteur Ahmed. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla sunu borom, di gërëm borom bi Yeesu Krista, moom mi ñu jot ak deretam ba boole ñu ci njabootuk Yàlla, ñu ngi lay gërëm di la sant, di la wax jërëjëf ci prier bi ñu prier ci waxtaan bii nga xam ni lenn taxu koo jóg lu dul njëriñu doomu aadama.
Jërëjëf pasteur Balla, di la sant di la gërëm yow itam bi nga daggee sa yitte yépp ñëw toog fii waxtaan ak man, ñu séq waxtaan bi. Pasteur Balla, dafa am loo xam ne dama jàpp ne Sénégalais yu bari dañ ko réero. Man ak yow ak ñu bari ci biir àddina dañu bokk ci kuréel goo xam ne bokk ci njabootu Yeesu Christ, wante bokk ci benn tariixa boo xam ne ci biir njabootu Yeesu Christ ñi ngi ñuy woowee protestant évangélique. Yenn saa yi nga dégg ci télévision yi wala ci rajo yi ñu wax ba tudd ñu, muy fii ci Sénégal ak bitim réew. Tey ji nag ma bëggoon nga leeralal mbokk Sénégal yi lan moom mooy protestant évangélique, lu tax ñu naan évangélique, lu tax ñu ñuy woowee ay protestant évangélique. Nga gindi Sénégalais yi. Te laaj bi ma lay njëkk a laaj mooy tariixa boobu naka la sosoo?
Jërëjëf pasteur Ahmed, laaj bi am na solo ndaxte ñun ci réew mi la ñu dëkk, ci réew mi la ñu bokk, kon li ñu am dañ ko war a séddoo ak waa réew mi. Kon ñi nga xam ne ñoom la ñu séqal réew mi war nañoo xam ñun ñooy ñan.
Dëgg la.
Te ngir ñu xam ñun ñooy ñan, ñun ñoo war a ubbeeku wax leen ñun ñooy ñan. Ni nga ko waxee, njabootu Seydina Isa Yeesu Krista dafa rëy te yaatu, te mën nañ ko tënk ci ñetti buntu kër. Benn bi amaana fii ci réew mi nit ñi xamuñu ko bu baax, ñu leen di woowee chrétien orthodoxe, waaye am na ci réew yoo xam ni xam nañ leen bu baax. Beneen bi mooy ñi ñuy woowee chrétien catholique yi, ci réew mi ñu nekk xam nañ leen bu baax. Waaye ñetteelu njaboot bi, ñetteel bi mooy chrétien protestant évangélique, muy bi nga xam ne ñun ci lañu bokk. Boo xoolee pasteur Ahmed, baat bi dafa am ñaar yu ci nekk, muy protestant évangélique. Ñun nag pasteur Ahmed, ñu ngi jóge ci njaboot ju mag jooju. Amoon na jamono ñu dem ba gis ni njaboot gi daf cee xaw a am ñoo xam ne dañoo dëddu yoon bi nga xam ni moom la Seydina Isa Yeesu Krista teg ngir ñu jaar ci. Mu am ci suñu biir ñu jóg ni ñun de yoon bi ñu nekk di jël nii wute naag yoon bi nga xam ni Seydina Isa ci la ñu tegoon. Kon nañu góorgóorlu ba dellu si waat ci yoon bi mu ñu tegoon. Coow li bëri, juboo mujj cee am. Ginnaaw bi ci juboo amul, mu am ci ñoo xam ne nag ñoom dañu ne ñun daal ndegam ay taalibe lañu, taalibe day tënku ci li ko sëriñam sant.
Dëgg la.
Te sunu sëriñ mooy sanguk sang yi Seydina Isa. Te li ñu Seydina Isa Yeesu Krista sant mu ngi ci téere bi, rawatina li ñuy woowee évangile ci baatu tubaab, muy xibaar bu baax bi. Waaye bu ñu ne xibaar bu baax bi dafa baax ndaxte ci Yàlla sunu borom la jóge jëm ci bani aadama. Te lépp lu jóge ci Yàlla sunu borom jëm ci bani aadama lu baax rek la mën a Ñooñu nag nga xam ne ñoom ñoo tënku ne dañuy delluwaat ci jàngaley Seydina Isa Yeesu Krista, ñooñu la ñu doon woowee protestant.
Dëgg la.
Ñu yokk ci baatu évangélique, muy wone ni ñoom daal seen dund, seen jàngale lépp ñu ngi koy teg ci li nga xam ne mooy injilu Seydina Isa Yesu Krista. Kon mën nañu jàpp daal ni njaboot gi, boo ko xaajee ñetti xaaj, benn xaaj bu mag bi mooy ñun ñii ñuy woowee protestant évangélique. Te baatu évangélique bi di tekki ni sunu ngëm ak sunu doxalin ñu ngi ko sukkandikoo ci li nga xam ni mooy jàngale Seydina Isa Yesu Krista.
Waaw, jërëjëf pasteur ci leeral boobu nga indil mbokku Sénégal yi. Kon bu ñuy jàpp liñ naan protestant évangélique, la nga xam ne moom moo lal tarixa boobu mooy tënku ci li Yeesu Christ jàngale, li Injil wax, li Bible bi wax, maanaam tënku ci, jeex ci.
Loolu rek la, pasteur. Maanaam daal ni ñuy dundee, nañuy xalaate, nañuy jëfee, teen ba nga xam ne ca lañ koy root mooy jàngaleeg Seydina Isa Yesu Krista. Lépp loo xam ne dañ koy digle wala ñu koy jëf wala ñu koy bëgg a jëf, dañuy xool bu njëkk ndax méngoo na ak jàngale Seydina Isa Yesu Krista. Bu méngoo ak moom, ñu nga ca. Bu méngoowul ak moom te muy jàngale doomu aadama kese, dañuy xool ndax jàngale boobu weddiwul li nga xam ne moom la téere bu sell bi wax. Bu ko weddee, bokkatuñ ci. Bu ko weddiwul, ñu ànd ak moom dem, ndaxte méngoo nag kàddug Yàlla. Kon ni nga ko waxee daal, pasteur Ahmed, noonu la suñu dund gépp ak suñuy jëf mu ngi tënku ci injilu Seydina Isa. Su ma nee injilu Seydina Isa nag, weesu na injil kese, waaye injil ak téere yañ ca tof-tofal yépp te Yàlla jox ñu ko ngir won ñu ñun ñooy kan, naka la ñu war a dundee ak la nga xam ne moom lay xaar ci ñun fii ci kaw suuf.
Jërëjëf pasteur Balla Konaté, loolu kon leeral bu am solo la. Kon bu ñu gisatee ña nga xam ne ñoom la ñuy woowee évangélique yi, waxuma nag évangéliste yi ci tubaab, évangélique, protestant évangélique, nañu jàpp ne mooy pàcc bi nga xam ne ci njabootu Seydina Isa Almasi bi Yeesu Christ dañu tënku ca la mu jàngale, dañu tënku ci la Bible ba wax. Waa yéen, ndax bu demee noonu am na loolee ni yokk, loolee ni tof-tofal ci biir Bible bi li ci Yeesu Christ jàngale, wala da ngeen ni dëddu loolu lépp?
Waaw, laaj bu am solo la, pasteur Ahmed. Dinaa ko baamtuwaat. Ñun daal suñuy jëf ak suñuy dund dafa tënku ci li téere bu sell bi wax. Xam nga téere bu sell bi, bi ko Yàlla di tëj, moom mi nga xam ne moo ko moom, kàddu yi ak baat yi ci moom la jóge. Bi Yàlla demee ba xam ne la mu waroon a wax ak bani aadama te mu doon njëriñ ci bani aadama, te ba bani aadama man ko doyloo, ba mu xamee ni mat na, dafa am baat bu am solo bu Yàlla wax. Dafa ne: man Yàlla maa ngi moolu képp koo xam ni yokku nga wala nga wàññi lenn ci téere bii nga xam ni maa leen ko jox ngir mu gindi leen ci kaw suuf. Kon ñun mënuñu doon taalibe Seydina Isa, wekku ci Seydina Isa, Seydina Isa di kàddug Yàlla, ba pare ñun ñuy yokk lenn ak lu mu tuuti tuuti ca la nga xam ne moom la Seydina Isa andi. Kon suñu dund gépp daal ci téere bu sell bi la. La mu wax lool la ñu wax, la mu ñu jëf lool la ñuy jëf, la ca def suñu yoon nekku ci.
Askay, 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 loolu de leer na, leer na. Kon képp koo xam ne jàppee nga protestant évangélique leneen lu dul li pasteur bi wax, te nga xam ne loolu bokk na ci ponk yi gën a am doole ci tariixa évangélique, kon yow kat da nga dem ak sa xel, da nga dem ak sa xalaat, wante dëppoowul ak li nga xam ne ñun évangélique protestant loolu la ñu gëm. Pasteur, daanaka tontu nga ci ñaareelu laaj bi, ndaxte dama la bëggoon laaj lan mooy ponk tariixa évangélique, te lii nga wax léegi moom mooy ponk bi gën a am solo: tënku ci téere bu sell bi, ci Bible bi, tënku ci li Seydina Isa Almasi bi Yeesu Christ jàngale. Ndax am na leneen loo xam ne da ngay jàpp ne ay ponk la ci biir tariixa évangélique te nga mën ko yokk ci leeral gi?
Waaw, loolu daal mooy doj bu rëy bi. Nga xam ne lépp lu ñuy samp ci kaw doj boobu lañ ko war a samp. Leneen lu ñu samp lu dul ci kaw doj boobu, tabax nga ci neen. Waaye bëgg naa it, comme sunu mbokk sénégalais yi la ñuy waxal, te sénégalais nag Yàlla daf ko jàppale mu bëgg di gëstu, mu bëgg di xam.
Te bëgg diine.
Voilà, bëgg diine.
Bëgg diine.
Ah, rawatina bëgg diine, pasteur, bëgg diine. Kon bëgg naa ñu xam ni daal ñun taalibe Seydina Isaa yi, ginnaaw loolu sunu ngëm-ngëm bi nga xam ne nit mënu ko dindi ci ñun, li nga xam ne boo ko dindee ci ñun dara desutu ca, mooy ne Seydina Isaa doomuk Yàlla la. Seydina Isaa kàdduk Yàlla la bu solo jëmmuk doomu aadama ngir ñëw musal doomu aadama. Te ba mu ñëwee, yoon ba Yàlla tëraloon ngir mu man ko def mooy faw deret tuuru ngir ñu mën a sellal suñu ruu. Te deret googa moom la tuur ci banta bi. Loolu la nu gëm. La nu gëm mooy ni dee na ca banta ba. La nu gëm mooy ni suul nañu ko ci bàmmeel. La ñu gëm mooy ne 3 fan ginnaaw ga bàmmeel ba ubbeeku na, Seydina Isaa noot na dee, génn na, mu ngi dund. La ñu gëm ni mooy ni ndegam moom noot na dee ba mu ngi dund, képp kuy dox ci ginnaawam te wekk ko sa yaakaar, dee mënulu la dara, di nga dund ba faw. Ndaxte nag waxtaan wax dëgg ca la, nit mënul joxe lu dul li mu am.
Waaw.
Ki am dee dee rek lay joxe.
Dëgg la.
Ki am dund dund lay joxe.
Dëgg la.
Te Seydina Isaa nag mooy borom dund gi. Mooy borom dund gi. Kon ku bëgg a dund ku ne da ngay gëstu mbiruk Seydina Isaa, te ku ko topp ku nekk am dund. Ponk yooyu daal boo ko gëmee ci sa biir xol, ni ko kàddu gi waxe, te wax ko ak sa làmmiñ, nopp doomu aadama yi dégg ko, malaaka yi dégg ko, Yàlla ne texe nga àddina ak àllaaxira. Loolu mooy li nga xam ne loolu la ñu gëm, loolu mooy li nga xam ne ci la ñu tënku. Looloo tax nag sànq da nga wax baat bu am solo, évangéliste. Looloo tax Yàlla sunu borom sant ñu ne yéen kat taalibe Seydina Isaa yi, defal naa leen teraanga boo xam ni rëy na rëyaay boo xam ni te amul feneen, munu leen ko dencal seen bopp. Kon ngala dugg leen ci àddina si, dem leen ngeen wasaare ko ci àddina si, yëgal leen ko doomu aadama yi, waaye bu leen forcer kenn.
Déedéet.
Ndaxte man Yàlla du ma forcer kenn.
Déedéet.
Kenn ku nekk maa la sakk, kenn ku nekk maa ngi la wàccee ci kaw suuf, waaye kenn ku nekk maa ngi la may sañ-sañu nga dundee na nga ko bëggee, waaye bul fàtte ni ëllëg di nga taxaw sama kanam ma àtte la. Kon loolu la ñuy demee di yëgle ak wasaare ngëm boobu ngir doomu aadama yi man cee jot. Buñ ci jotee ñu mën koo nangu, bu ñu ko nangoo ñu mën a texe àddina ak àllaaxira. Loolu la, pasteur.
Kon képp koo xam ne dëkkal nga ñu feneen, ñun de protestant évangélique, fu wuuteeg leeral gii nga xam ne pasteur Balla Konaté wax na ko, juum nga. Balaa may tëj laaj boobu, ndax mbir mi ci juddu la, ci ndono la, ci deret la?
Waa pasteur Ahmed, laaj bu am solo nga laajte. Ndaxte ñun de nee naa la ci téere bi la ñuy tënku. Te li ñu téere bi andil te amul benn sikki sàkk.
Waaw.
Mooy ne bépp doomu aadama ak fu mu mënta juddoo, ak ci xarnu bu mu mënta juddoo, ak ci njaboot bu mu mënta bokk, bàkkaarkat la. Bàkkaar dañ koy juddoo. Dañ ko donnoo ci sunuy maam Adama ak Awa.
Du sa wax, sunu boroom a ko wax.
Téere bu sell bee ko wax. Téere bu sell bee ko wax. Dañu ko donn ci Adama ak Awa, mooy muy donn boo xam ni bañ ca jotee dañ cee béy suñu waar yokk ko. Kon du ndono li kese, waaye ndono la bi ba nga ko jotee da nga cee béy sa waar. Ñun loolu la ñu gëm. La ñu gëm kon mooy ni amul kenn kuy juddu te doo baakaarkat, te amul benn baakaarkat boo xam ne di nga dugg àjjana ak peppu baakaar ak lu mu tuuti tuuti. Looloo tax Yàlla jox ñu Seydina Isa Yesu Krista. Moom ñëwul pour wax ñu ne lii baax na, lii bon la. Loolu yonent Yàlla Musaa wax na ko ba noppi, yonent Yàlla Daawuda wax na ko, yonent Yàlla Esayi wax na ko. Moom dafa ñëw ginnaaw bi ñu gisee ni bani aadama ñëpp a feebar, te feebar bi ci dee la leen jëmee. Moom nag mooy garab bi nga xam ne mooy faj feebarkat ñi feebar. Kon li ñu gëm mooy ne doon taalibe Te ñun sénégalais sax, Yàlla baax nañu ba ñu xam baat boobu ñuy woowee jébbalu.
Jébbalu, dëgg la.
Waaw, jébbalu. Xam nga, sama papa mën naa am sëriñ fii, man ma am sëriñ Fële, ndaxte sama papa daa dem jébbalu fële, man ma dem jébbalu fële.
fële.
Taalibe Seydina Isa nag mooy ki nga xam ne dafa juddu, Yàlla baaxee ko mu màgg, Yàlla baaxee ko mu dégg kàddu gu sell gi, xel mu sell mi liggéey ci dundam ba mu ràññee ne musalkat bi Seydina Isa la. Ñu ne ko loolu rek doyul, xam-xam bi rek doyul, day ànd ak jëf. Jëf bi mooy lan? Mooy ni ci sa coobare bopp da ngay jóg nga dem jébbalu ci Seydina Isa. Boo jébbaloo ci moom, moom mu far say bàkkaar, jël sellaay bi nekk ci moom, sol la ko, ba boo taxawee ci kanamu Yàlla, Yàlla la muy gisati léegi rek mooy sellaayu Seydina Isa. Te Yàlla fu mu gisee sellaayu Seydina Isa, ubbi buntu àjjana nga jàll.
Jërëjëf pasteur Balla. Kon dañuy mën a jàpp ne boo duggee ci mbooloo protestant évangélique, ci tariixa boobu, képp koo fa gis rek am na jéego goo xam ne moo ko dox digganteem ak sunu boroom, ñu koy tuddee jébbalu, ñu koy tuddee ngëm. Protestant évangélique dafa sukkandiku ci lu Yàlla sunu boroom wax. Mbir mi du ndono, mbir mi du deret, mbir mi du waaso, mbir mi du juddu. Pasteur Balla, ma am lu ma seetlu ci biir jàngu protestant évangélique yi may dugg yépp. Damay gis boolee ni def seen mbooloo moomu tam, man ma bokk ci, pasteur Ahmed Fall, maanaam dibeer gu nekk wala sax ci yeneen bis yi ci ayubés bu nekk, damay gis ku ci nekk booy ñëw da ngay indaale téere bu sell bi, bible bi. Dama gis ne yéen pasteurs yi da ngeen ni soññ taalibe yi ñu am téere bi di ko jàng. Lu waral loolu ak foo leen ko jëlee?
Waaw, jërëjëf pasteur Ahmed, sa laaj yëpp a am solo. Daanaka sa laaj yëpp a am solo. Xam nga, dañoo bëgg lenn mu leer, mooy ni ñii ñëw ci jàngu yi dibeer bu nekk ak yeneen bés yi, man andiwuma leen fa. Yow pasteur Ahmed andiwoo leen fa, parce que bu doon yow la ñu soxla, dañuy dem sa kër fekk la fa.
Dëgg.
Bu doon man lañ soxla, dañuy dem sama kër fekk ma.
Dëgg dëgg.
Waaye jàngu bi ñuy dem, jàngu Seydina Isa Yeesu Christ.
Nit moomu ko.
Nit moomu ko.
Mbooloo moomu ko.
Moomu ko, moomu ko. Moo tax it tey su ma fa nekkee pasteur ba fay jóge, sama doom du ma fa doon. Déedéet, ndax moomu ma ko.
Déedéet.
Dañuy ñaan Seydina Isa Yeesu Christa won ñu beneen njiit bu mot njiit, kooku lañ fay teg. Kon nit ñi dañ leen di ñaax ñuy andi téere bi, parce que li ñu bëgg mooy ñoom it ñuy tënku ci téere bi, mu bañ a doon pasteur Ahmed nee na wala pasteur Bala nee na.
Lu mu wax rek ñu ne ay ca.
Déet.
Noonu la.
Yeesu Christa santuñu loolu. Li ñu téere bi sant mooy ne njiit loo ko wóolu wóolu wóolu, loo ko sagal sagal sagal, bu waxee ba noppi, ubbil téere bu sell bi nga xool ndax la mu wax méngoo na ak la ca wala méngoowul. Bu ca méngoo, santal Yàlla te jëfe. Bu ko méngoowul, santal Yàlla te ba dellu ci téere bu sell bi. Kon ñun ci loolu la ñuy ñaax nit ñi. Moo tax dañu bugguñu kenn du ñëw ci jàngu yi ak loxoy neen, ndaxte su may jàngale, su may waare, damay bëgg su ma ne ci saar nangam, aaya nangam, Yàlla nee na, waa ji ubbi téere bi xool ndax ci saar ba ak ca aaya ba loolu la fa Yàlla wax.
Dëppoo na ak li nga wax.
Voilà, bu dëppoo ak moom mu sant Yàlla, bu dëppoowul ak moom, téere bi nee na sax bu dëppoowul, bu ndaje mi jeexee demal nga gis ko. Waaw, nga ne ko: ah kilifa bi, yow kat nee nga ci saar nangam, ci aaya nangam, saar baa ngi nii, aaya baa ngi nii, te la nga wax gisuma ko ci. Loolu mooy taalibe Seydina.
Da nga bëgg a wax ne kon ci biibal bi, Yàlla sunu boroom Yeesu Christ may na ab taalibe mu taxaw ci kanamu ab kilifaam ne ko kat lii nga wax dëppoo na wala dëppoowul ak li téere bi wax.
Waaw, ci yar bu mot sëkk.
Yar.
Ci yar bu mot ak teggin bu mot sëkk. Waaye nag la nga xam ne moo ñu ilif ñun ñëpp mooy kàddu gi. Duma la rus ba bàyyi nga jàngal nit ñi loo xam ne da leen di yóbbee ci musiba, ndaxte ëllëg Yàlla dina ma ne yaa ngi fa woon.
Waaw.
Te yow xam nga sama kàddu. Yow ci sama njaboot nga bokk. Kon lu tax nga bàyyi kii muy réeral ñoo xam ne yéen a bokk benn ngëm? Kon Yàlla may nañu loolu. Xam nga, ñi miin téere bi Te miin njabootu Yeesu Krista, xam nañu benn góorug Yàlla goo xam ni kenn du nattaabe ay mbiram. Ñu koy woowee apôtre Paul. Jàngaleem, ah, macha Allah, macha Allah. Waaye téere bi nee nañu am na gox boo xam ni ba fa demee di jàngale, la mu wax, ñoom waxuñu sax ci kanamam de, waaye même ba ñu ñibbee seen kër, dañoo ubbi téere bi di fàttalikuwaat la mu wax, di xool ndax loolu méngoo na ak téere bi, waaw wala déet. Te moom ci loolu la ñuy ñaax moom ci boppam, moom ci boppam, ndaxte Seydina Isa bëgg-bëggam lenn la, maanaam que taalibe boo gis mu dem ba mel ni moom. Waaw, xam nga ñun nag, nit ku ñuul, du ma wax Sénégal, nit ku ñuul ñu ci bëri bu ñu nekkee kilifa day am yu ñuy dencal suñu bopp.
Waaw waaw
Waaw, parce que dañu ne voilà, mbirum taalibe wóorul, bés bu ma bëggee riir mbagg yooyu. Waaye Seydina Isa nee na sama bëgg-bëgg mooy taalibe bu mot bu ne, bu sotti bu ne, dafa war a niroo, dafa war a mel ni kilifaam. Loolu mooy bëgg-bëgg Ci jikko.
Ci jikko. Ci nekkin.
Ci nekkin.
Ci wax.
Ci wax.
Ak ci loolu lépp.
Ci sellaay.
Sellaay, sellaay.
Sellaay. Loolu mooy bëgg-bëggug Yàlla. Yàlla en fait gis-gis bi mu am ci ñun, bëgg-bëgg bi mu am ci ñun mooy ñuy gën di soppeeku, di gën di soppeeku, ndaxte dafa bëgg ñuy gën di niroo ak Seydina Isa, ndaxte Yàlla xolam bépp ak mbégteem yépp mu ngi ko tibbee ci Seydina Isa Yesu Krista. Téere bu sell bi day wax ni lépp li Yàlla bind, mu ngi ko bindee ci Seydina Isa, te mu ngi ko bind ngir Seydina Isa.
Te lépp ci moom la tàmbali, lépp ci moom lay dellu.
Lay dellu. Lépp moom mooy mbégte Yàlla, mooy xoluk Yàlla, mooy bëgg-bëgguk Yàlla. Kon képp kuy niroo ak moom rek, yaay mbégteg Yàlla, ndaxte Yàlla bu la xoolee rek xelam day dem ci Seydina Isa, te mbégte rek la ciy jëlee, pasteur Ahmed.
Jërëjëf pasteur Balla. Waaw, ma lay laaj fii ci Sénégal, buñ nee na nga tariixa évangélique, bëri na ay kër yu nekk ci biir. Ndax mën nga ma ci limal ay kër ci biir tariixa évangélique?
Waaw, am na solo.
Waaw, xam nga tariixa bu yaatu la, wante am na ay kër.
Waaw, tariixa bu yaatu la, am na ay buntu kër yu bëri. Buntu kër yi nag tolloowuñu. Xam nga njaboot yi moom day am njaboot yu mag, am yu xaw a yemamaay. Waaye mën naa cee lim ñi nga xam ne dañ leen di woowee Assemblée de Dieu. Foo romb ci Sénégal, li ko dalee Dakar ba ca frontière ba mu mënta doon, nga gis ñu bind fa temple des assemblée évangélique, xamal ni ci ñun la bokk. Foo romb ci Sénégal, Dakar ba frontière ba, nga gis ñu bind fa église baptiste, xamal ni ci ñun la bokk. Boo gisee ñu bind fa église évangélique, église luthérienne, ci ñun la bokk. Mënuñu lim ñëpp, waaye ñooñu daal ci ñun la ñu bokk. Mu doon nag kuréel goo xam ne it dañuy booloo jël suñu baat di am ku ñu ko dénk. Kuréel googu ñu bokk moom la ñuy woowee Fraternité évangélique du Sénégal. Mu am ku koy jiite. Njiit mi nag day soppi, parce que comme ni ma la ko waxee, ñun suñuy mbir du mbirum dono.
Déedéet.
Yàlla dalay woo tey fii, ëllëg mu woo la ci leneen, te keneen sa place. Ci jamono yi kii mu fa tekk mooy pasteur Gabriel Sagna.
Waaw, sunu mag, sunu xarit.
Waaw, yow xam nga kuréel bi. Nekk nga fa njiit, du benn du ñaar, xam nga kuréel bi bu baax a baax. Donc noonu la ñuy doxee. Waaye daal boo amee sikki sàkk ndax kii ci évangélique la bokk wala bokku ci, jéer góorul nga gis église bu ñu bind église des Assemblées de Dieu wala église baptiste wala église luthérienne wala église évangélique. Boo àggee ci bërëb yooyu, di nga fa gis ku la mën a gindi ba nga àgg ci koo xam ni mën na la wax ci lu leer ndax ci ñun la bokk wala bokkul ci ñun. Ndaxte nag xam nga léegi bukki yi lamboo deru béy daa bëri.
Waaw, loolu moo tax sax pasteur ma bëgg la laaj. Ah, may leeralal rek mbokki Sénégal ak mbokki bitim réew ne pasteur Balla mi jëmm ji toog fii doon na njiit ci jàngu évangélique bi bokk ci gën a rëy fii ci Sénégal, njiit la fa. Pasteur, lan moo leen ñu wuutale? Buñ ne église universelle, xam nañ ko, mi ngi fii biir Sénégal. Buñ ne maanaam Témoin de Jéhovah, ci gàttal, lan moo ñu wuutale ak ñoom? Ndax benn lañu?
Waa, ci gàttal pasteur, du ñu benn.
Du ñu benn. Ni ma ko waxee waat sànq rek, ñun bugguñu ŋàññ kenn, bugguñu tuumaal kenn, ndaxte kenn ku nekk ak la nga gëm. Ñun la ñu gëm, loolu la ñu gëm, te biir nañu ni ci loolu la ñu nit ñi war a fekk si, ndaxte ci Yàlla sunu Borom la jóge. Li ñu wutale ak ñun ñoom mooy ne ñun amuñu benn sikki sàkka ne Seydina Isa dee na ngir sunuy bàkkaar, te deret bi mu tuur doy na sëkk, waxuma la ngir yóbbu ñu àjjana de, waaye doy na sëkk ngir aar ñu fii ci kaw suuf. Bépp taalibe Yeesu Krista bu xam kàddug Yàlla te tënku ci, Pasteur Ahmed, du takk téere. Dama ne nag bu xam kàddug Yàlla te tënku ci, du takk téere.
Du naan, du diwu.
Du naan, du diwu, ndaxte kaaraange Yàlla sunu Borom moo ko yor. Bu la Yàlla aarul, amul benn téere bu la mën a aar. Te ñun gëm nañu ne Yàlla mën nañoo aar. Taalibe Seydina Isa bu mot te xam kàddu gi, dundam yépp ci kàddu gi la koy wekk. Kon daal, wax dëgg fa Yàlla, bokkuñu ci ñiy joxe ay butéel, bokkuñu ci ñiy wax nit ñi ñu sangu wala ñu naan wala ñu diwu. Ñaan bi ñuy ñaanal nit ñi, duñu ko fayeeku.
Waaw, foofu laa bëggoon nga leeral. Yow mii nga xam ne da nga jiite ab jàngu, ñu bokk ci jàngu bi ak ñu ci bokkul dañuy ñëw di sàkku ñaan ci yow. Ndax dana am luñ lay weexale wala?
Déedéet, Pasteur Ahmed, déedéet. Na loolu téere bi daf ñu ko tere, daf ko tere. Yàlla day wax ni la ngeen yor dama leen ko may. Kon amu leen benn droit jaay ko. Xam nga, même ci suñu téere àddina yi nii, yenn saa yi nga gis téere boo xam ne nit ñëw di la ko jaay, waaye da ngay gis ci téere bi foo xam ne dañ ci bind interdit à la vente.
Waaw, day am.
Pourtant moom da la koy jéem a jaay. Yàlla sunu Borom, lépp li nekk fii daf ñu ko jox ngir ñu joxe ko. Kon ñun amuñu sañ-sañ, amuñu wareef ngir di fayeeku ci ñaan bu ñu ñaanal nit. Pasteur Ahmed, tey boo ñëwoon nga fekk ma, ma toog sama buntu kër, nga nuyu ma, nga yëkkati 2000 nga may ma, dama koy jël, sant la, gërëm la. Waaye boo ñëwee nga ne ma: "Man de sama bopp day métti, damaa bëgg nga ñaanal ma", ma ñaanal la ba noppi, nga génne 2000 jox ma, du ma ko jël.
Doo ko jël.
Du ma ko jël, ndaxte la may xalaat mooy 2000 yi weexal la wala fay la ci ñaan bi ma la ñaanal.
Te yow du yow yaay wéral, du yow yaay faj.
Xanaa baat bi
Yow da ngay wàkkirlu rek ci Yeesu Christ.
Xanaa wax bi kay frenkulaayu na boppam. Ñaan.
Waaw, ñaan.
Damay ñaan. Boo ñëwee nga ne ma: "Pasteur, ñaanal ma", Yàlla lay ñaan.
Waaw, bu ko neexee mu nangu, bu ko neexee mu bañ, mu lànk.
Xam nga, ñëwoo nga ne ma: "Pasteur, wéral ma."
Déedéet.
Da nga ne ma: "Ñaanal ma."
Waaw.
C'est-à-dire demal ci kii wéral, nga ñaan ko ngir mu wéral ma.
Te mooy Yeesu Christ moom Képp.
kese. Te munuma nag dellu si ne la Yeesu nee na nga jox ko 10 000. Yeesu lu muy dooyee 10 000?
Déedéet, déedéet.
Yeesu fa mu ne 10 000 amu fa njëriñ.
Déedéet.
Amu fa njëriñ. Kon loolu la. Ñun daal, boo duggee ci jàngu, njiit ba wala kenn ci njàngu bi ne la fii de pour ñu ñaanal la da ngay joxe nangam, génnal.
Yooyu amul sunu jàngu yi.
Amul suñu njàngu, amul suñu benn njiit boo xam ne dina ko def. Bu ci amee ku rëcc def ko, teggi na li kàddu gi wax. Waaw, bu tënkoo ci kàddu gi, ah déedéet, dañu ñaan rek. Yàlla lay neex mu nangu tey, suba mu neex ko sax ñu ñaanal nit, Yàlla bëgg ko wéral, mais man ma ñaanal ko, Yàlla téye wér bi ba nit kooku tasek pasteur Ahmed, Yàlla soog a yónnee ñaan bi. Parce que Yàlla yaakaar xam na ni, ah, su ma ñaanee tey mu nangu, suba mu ñaan mu nangu, man naa commencé defaraat mbagga yi, ne ah non, man kay ku ma ñaanal rek.
Waaw.
Ah, ku ma, mais du man.
Déedéet.
Du man.
Déedéet.
Yàlla la, voilà. Donc yenn saa yi sax yooyu day am. Nit ñëw ci man, ma ñaanal ko, mu du wér, mu àgg ci pasteur Ahmed, pasteur Ahmed ñaanal ko, mu jóg. Ndaxte Yàlla xamoon na ni ci jamono jooju su teewul sama loxo rek, rëy dina ma sànk.
Dëgg la.
Waaw, donc Yàlla mooy doxalee noonu. Ñun daal suñu lépp Yàlla la, pasteur Ahmed.
Ah, macha Allah, macha Allah, jërëjëf, jërëjëf pasteur Balla Konaté, di la sant, di la gërëm ci leeral yi nga xam ne indil nga ko askanu Sénégal ak ñi nekk bitim réew. Kon mbokk yi, bu ñuy nangooti koo xam ne danañ ko dégg ci rajo yeeg télévision yi muy wax jëm ci ñun loo xam ne dëppoowul ak liñ fi dégg tey, li may fàttali rek mooy Dañu tënku ci téere bu sell bi, ci Bible bi. Dañu tënku ci li nga xam ne moom la Seydina Isa Almasi bi Yeesu Christ jàngale. Lépp loo xam ne nag waxu ko, jàngalewu ko, ñun kat danañ sori loolu. Amul dara luñ ciy yokk, amul dara luñ ciy wàññi. Kon ñu leen di sant, di leen gërëm, mbokk Sénégal, di ñaan sunu Boroom ci darajay Yeesu Christ wàccee fi yiw ak yërmande mu baawaan ci Sénégal gépp. Di ñaan ci darajay Yeesu Christ, moom mi nga xam ne nee na: "Man maay jàmm, te maay joxe jàmm joo xam ne ci xol lay nekk te àddina xamu ko", mu may ñu jàmm, jàmm ju sax ci sunu xol. Di ñaan ci barke Yeesu Christ mu wàccee naataange fii ci biir Sénégal. Di ñaan ci turu Yeesu Christ mbokkoo gi gën a dëgër. Di ñaanal képp koo xam ne mi ngi yeewoo fii ci Sénégal. Di leen sant, di leen gërëm, mbokki Sénégal mi nga xam ne yéen ñu doon seetaan ci seen émission Kàddu gu Sell gi. Wasalaam.